Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Waaye yow nijaay, foo nekkoon ak yow sax loo nuy doyee? Wër naa la ba sonn fii yëpp pour nga ñëw naan sa garab yi. Nijaay, ku feebar day toog.
Gis nga yéen ñaar ñii maa leen woolu woon, tooñ ngeen ma ba fa tooñ yàpp. Waaw, nee na ma sama kër mag bi naan ko ay damaa feebar rek, damay waaye dee, affaire miraas ak kenn xamul. Waaw, ma yëgal leen nag benn affaire bu leer, man deewuma fenn, deewuma dara jotuma. Waaw, docteur yi ñoo jaawale woon man ak Matar Gueye bu nekk école 9. Matar Gueye bu nekk école 9 man waaye dee, dee na sax, ñu jaawale kayitam ak sama kayit, wax Umar maay waaj a dee, dara jotuma, maa ngi nii toog, voilà. Waaw Issa, ba xam nga ni problème am na, parce que docteur bi waxul dara lu leer. Ah, te man kii ne bu ko waxoon na ma may balaa weer bi di dee ma takk ko, te weer bi dee na ba teg ay fan quoi. Saa man damaa jaaxle de.
Wuyu ma saa waay, man yi ngay wax ne waxuma wax ne léegi bopp sa bopp la quoi, parce que yow Kiné ngay wax te man waxuma ko Kiné. Waaw, yow Kiné li ko jox paa bi rek 100 000 yi ngay jox sëriñ beeg yu kenn xamul yooyu, boo ko dajale woon takk nga Kiné, mais da ngaa bëgg lu rëy te yoroo dara. Waaw, man nag paa bi fii ak la 5 laa ko bay, bu deewul deew normal ma rey ko. Waaw, wax ñu jeex na.
Lay la laa, yow nijaay, ndekete yow kon dara daru la ak yow sa feebar bi ñuy xalaat ni yaa ngi ci dund ak ci dee. Waa léegi yow looy wax xale yi?
Dama leen wax leen lu dul ma bëggoon miraas ma miraas leen. Waaw, dama bëggoon rey seen baay, seen baay rey leen. Waaw, dama xaalis li ma bëggoon, man xaalis bi dama ko liggéey ñàkk ko, ñoom defuñu dara. Umar bu xëy suba ba ngoon télé bi lay toog seetaan. Ah Issa waxi noppi, balaa may dee mu dëkkul fii. Waaw, du ma bëggoon miraas ma miraas leen, c'est tout. Ku nekk nag na woo sa doom ni ko sa baay demul fenn, mi ngi fi toog.
Hii nijaay, loolu mënuma ko gëm. Yow moom yaa ngi Issa, xam naa ni moom dinañ leen àtte ci biir kër gi, dinañ leen àtte. Issa xaalis bi mu yoroon yëpp jox na la ko, léegi dinaa xam nooy def ak moom.
Wuyu ma nag, yow na nga ëppal. Waaw, kenn du rey sa papa. Waaw, ku waxoon nañ dina dee, xam naa ni mooy loolu. Waaw, xam naa du lakk jour yi lay dund nii rek. Man maa la gën a yàkkamti fop, parce que docteur bi Issa daa bëgg takk kii ne léegi nag moo jox paa bi garab yoo xam ne moo ko fi téye ba léegi. Waaw, moo tax du mu war a jël garab paa yi nëbb ko quoi, garab mu war a naan jël nëbb ko, mu bañ a naan garab yi.
Mooy ma paa bi matal na mu yàgg, mais genre paa yi xam naa leen duñuy siisu, dañuy siisu. Waaw, bëggul ne bàyyi ñu nekk si jàmm. En tout cas daal fekk la 5 man laa ko may, deewul ma posone ko wala ma dóor ko mole bu nekk, ma jël lu may jël dem sama yoon.
Maa ne man pare naa bu yàgg, pare naa raag ba naaw. Waaw, Issa bu bëggee na ñëw. Waaw, ñu naan ko Issa wàccal sa baay wala bàyyi Issa wàccal Issa. Waaw, mooy xool lu ko si gën a dama bëggoon miiras ma miiras, c'est tout.
La lay lay li la, waaye yow nijaay, kon yow li ma sonn sa feebar bi yëpp dara jotu la. Yow de kon nijaay Omar moom bu ñëwee xam naa ni da ngeen di lekkante rek.